Rahmatullah, di nuyu ñëpp, mbokki jullit yëpp, di sant ñëpp, di jaale ñëpp Chérif Abdoulaye bi xam te ne moo fi jóge démb, muy tiis di naxar. Waaye aussi tamit moom tamit ku ko xam, xam na ne yàgg na préparer lii, parce que ba mu ñëwee en avril 2001, discours am bi jiitu dana wax jéena jëfa des. Kon donc boobu moom xamal na ne li ko dese lii rek la, bés dina ñëw nu ñëpp di ko jooy. Waaye ku nekk na ko xam Chérif Abdoulaye xam na ne nun ñii kat lu ñu doon doon xale fekk nañu ay jotaayam, moo xam si gàmbu yi, si conférence yi, si julli yi mu doon def, si naafile yi dëkk yi ak jotaay yi biir néeg sax fekk nañu ay jotaayam. Muy koo xamante ne nii mën naa wax ne monument la woon si l'islam, monument la woon tamit aussi si àdduna bi yëpp. Tey moo daanu. Di ko jaale aussi xalifa diine yëpp, parce que boo gisee taxawaayam nga xam ne nii xalifa yëpp ñoo ko bokkoon. La preuve, barke démb wane na ko si tabaski ji, Sëriñ Mbaye Sy Mansour yónneel na ko xar, Sëriñ Muntaha yónneel na ko xar. Nga xam ne ñooñu kat dañuy mottali kóllëre gi xam ne Sëriñ Ablaye taxawoon na ko rek. Yàgg na ko wax, nee na moom 50 ans ñaari yoon rek la demoon màggal, te ni mu ko doon defee màggal noonu la ko doon defee Tiwaawan. Tey def naa ne ñëpp xamoon nañ tamit ni mu taxawee si digganteem ak këri diine yooyu. Moo la jëfe woon na ko, waxee woon na ko, jëfe woon na ko si am na ay doomam tuddee leen ko, waxee woon na ko du dog benn tànt te tudd fa Alaaji Malick ba nga ne kii xanaa Alaaji Malick rek la xam. Du toog benn tànt te waxu fa xasiday Serigne Touba ba nga naan kii xanaa Serigne Touba rek la xam. Du toog benn tànt te waxu fa Baye Niass te nga naan xanaa kii Baye Niass la xam, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax tamit aussi ku mel noonu tamit bu fi jógee, defe naa ne tey boo xoolee fii nga xam ne kii kat ki fi jóge nii kat nit ñi amoon nañu benn sentiment si moom. Xale yu bari mënuñu ko. Boo xoolee bi mu toogee léegi ça fait 20 ans. Boo xoolee ñi fi nekk ñi ñëpp presque boo xoolee jeunesse la. Waaw, boo ko juddooguñu. Waaye nag doxalinam bi mu doon doxalee ak message am bii tamit ñi xam ne ñi ko fi teewal moom la ñuy wax si ñoom saa yu ñu toogee si tànt yi, loolu tax na tey ñëpp apprécier ko. Tey boo xoolee tey bi affaire bi amee, ñu bari da leen surprendre parce que xale yi dañu tàmmoon di ko statut si téléphone yi, si rajo yi saa su ne. Mënoo xëy benn vendredi wala benn samedi te doo gis benn xale yi def ko statut. Te ñu bari miinuñu ko, xamuñu ko, xamuñu xar kanamam, waaye ay jëf-jëfam ak i baaxam yi xam ne ni moom la ñu dëkkee di ko wax si télé yi, rajo yi, moo tax loolu am. Moo tax aussi tamit nu ngi ko jaale ñëpp, di ko jaale aussi kii fi ne muy Doudou Matar Laye, di ko jaale bu baax ak i rakkaam Imam Bachir ak Mamadou Lamine Laye, taxawaayam rafet na aussi. Di ko jaale aussi Maam Libaas Laye, Maam Ala, Imam Matar ak njabootam gépp, Seydina Laye nekk sa kaw, ñoom Baye Ndiine le général, ko xam ne fépp tant bu mu taxaw ñëpp xam ne kuy bàyyam à travers le général Baye Ndiine. Wax dëgg Yàlla, boo tey lay sànq maa ngi lay revenir at si xale yi, moo tax ñoom ñoo tàmm di dem daayira, mais ñëpp xam ne Baye Ndiine cofeelam gi mu am si baayam Serigne Ablaye. Di ko jaale bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko jaale bu baax a baax a baax a baax.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Laa xawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di wax ne Serigne Ablaye, Yàlla naka Yàlla yërëm te yeesal yërmandeem ci kawam. Di wax ne jàmbaaru diine, du ma ne Laayeen, du ma ne keneen, jàmbaaru diine lislaam moo daanu. Ku doonoon jàmbaar ngir nit ñi xam Yàlla, xam yonent bi, ku doonoon jàmbaar ngir jullit yi doon benn, ku doonoon jàmbaar ngir jullit yi bëggante, ku doonoon jàmbaar ngir jullit yëpp jàppante. Di wax ne ñun day Sunu xel dal na ci moom, ndax nekkoon na koo xam ne foo ko natt ci mbaax, ci woyof, ci tabe, ci laabiir, ci yëg doomu aadama, weesu na ko. Maanaam damay wax ne moom symbole la woon ci diine, di koo xam ne taxawul rek ne sama maam mooy rasulillahi, sama baay mooy yonent Yàlla Isa, tee garaat yooyu ci poosam toog, déedéet. Da koo jël ba pare simmeeku, takk ndigam, doon taalube, di dawal diine, di dawal diine naka maamam doon waxee. Ndax maamam da doon wax diine amul boddante, diine amul xas sa moroom, diine jàppante la, bëggante la.
Ñaw bi, ñawkat bi mu doonoon booloo di woo ñëpp pour ñu nekk benn ci biir kilifa diine yu bari te wuute, taxawaay bi ni mel tey, yoon bu ñu mën a àbb ba wéyal ko.
Waa loolu daf ko doon na li ma lay wax nii, fekkew nu ko, waaye déglu nañ taarix yi. Daf ko doon ci maamam Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, doon na ko ci baayam yonte Yàlla Isa mi nga xam ne moo tëdd fii. Mu ñëw dundal sunna soos, ndax sunu borom moo wax ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala taxaarafu, ba aaya ba jeex. Moom dafa ñëw, jàngul aaya bi rek teg ko, dafa ko ñëw di ko dund, jël ay doomam, doom ni mu saxee ci xol, mbokk ni mu neexee, nga bàyyi leen fa tuddee ñeneen. Kon kooku dundal na ci lislaam li Yàlla di wax ci aaya boobu. Mu doon lu rafet nag, ndax tuddeewul ñii bàyyi ñii, koo xalaat rek tuddee na la doom. Mu nekk loo xam ne dootul fay ci àddina, ndax mën naa wax ne defar na ñu bari, wan na ne ñu bari jaamab Yàlla la. Toogul rek di ndamu sama maamay rasulillahi. Bu ko neexoon toog ca bam ca tolloo ne sama maamay rasulillahi, ñëw leen jox ma àddiya, waaye defu ko. Da doon jóg di génne alalam di def ci jaam Yàlla yi. Mun naa wax ne ci samay nopp sax dégg naa amul woon kër gu moomal boppam ngir lan? Dawal diine lislaam. Da daan jóg di dawal, fu mu dégg diine lislaam am na fa bis rek, mu dem taxaw fa, wane fa, jàngale fa ba nit ñi xamaat seen borom. Këru diine gu xewle, bu ñëwee wax ci sa kilifa loo xam ne yow sax da lay yéem, ndax jëmm la woon joo xam ne nag jëmm ju yéeme la. Maanaam ku xeebu la ci gis-gis nii, waaye ku yéeme la, ku matale la. Di ñaan Yàlla, Yàlla na àllaaxira di naflaayam, Yàlla naka Yàlla wanaleeg maamam, ndax maamam da doon wax ne Abdoulaye mi ci Abdoulaye ya ñu naan kaan kuy kooku ca ñaka fekke woon, mu leen wax kooku de bu ñëwee sama yoon wi dana siw. Ci samay nopp dégg naa bis bi mu ganee àddina, baayam Seydina Issa Rohou Laye mi tëdd fii, mi ngi woon këram gi nekk Dakar. Maam Seydina Mandione moo yabal benn taalube nekk demal wax sama mag Seydina Issa, gone gan doon xaar gane si na àddina. Dégg naa ba mag mi ñëwee ne Seydina Issa, Baye Mandione de moo ma yónni, nee na gone gan doon xaar gane ne àddina. Moom maam Seydi dafa yëkkati 1000 jox ka indi xibaar ba, ne ko boo demee na nga way Abdoulaye. Kon kooku am na cër. Baye Laay da doon wax ne jamono bi muy nekk ak yéen ci kaw suuf, na ngeen ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ñu nekk ndax lan? Mu ne ndax yàggam ci kaw suuf ngëneel la ci bépp jullit. Yaakaar naa ne dundal na loolu, ñëwul rek basé wu ci wax yooyu, ndéem loolu lu wér la, waaye dafa ñëw dundal loolu ba ñëpp ràññee ko ci jàmbaaram, ci njaxlafam, ci am pas-pasam ci jullit yi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko àjjana. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jaale axlu Laayeen gépp ak mbokki jullit yëpp. Allahumma salli ala sayyidina.